Baax di leen siyaare. Fall, ku gis liggéey bi fii, sëriñ bi dafa wax ne, Sëriñ bi dafa wax ne ndawal gi ci boppam bëggatul muy laal suuf, nañ koy teg ci kaw di ko fi defaree. Loolu lépp nag ngir wagar liggéey bi nga xam ne moo jëm ca kër si Ahmadou Mountakha, muy ndogu yi. Lii ngeen di gis nag, lii fi mu ne teg nañ lii lépp, waaye lii rek ñu dese lee lële muy ay bant, te budget lee rek li ko war a defar mi ngi toll ci 850 000. Waaw, 850 000 yoo xam ne moom la ñu war a fàggu léegi nii ngir war a jënd bant yee balaa ngoona, balaa jébbale bi. Kon ay ca murit, liggéey baa ngi noonu, mën naa dox rek na dox fii ak ngoon rek nag lañ ko soxla, ndax ngoon la ñu war a jébbale liggéey bi, te lii daa war a pare balaa ngoona incha allah. Kon nañ ci def yitte, jëf jël bunt bi daal la ngi noonu moom. Fi ne nii nag ñoo ngi ci liggéey bu mujj bi moom. Ay ca murit, ku ko mën a jaayante daal, jaayante woon ngir Seera Faal wàllum góor, jaajëf Faal.